Jamono bu nekk nag nii rek la. Am na ñu xam, am na ñu xamul, am na ñu doon dara, am na ñoo xam ne dañuy dimbale ña doon dara rek, waaye ñoom duñ dara. Te sax ñoom ñëpp duñ dara, Yàlla rek kay dara. Waaye ci nekkuk Yàlla di dara, ci lay feeñalee luñ naan lee moo gën a mat, lee moo mat, lee moo wàññeeku. Jamono bu nekk nag kenn ku nekk yaa ngi jéem a yóotoo bokk ci ñi gën a mag, ñi gën a mat, ña doon dara. Di dimbandikoo kon di seet ñi nga xam ne ñoom lañ ko xamee nga àndoog ñoom. Na ngeen xam ne wëli yu foo déggee ñuy wax mbiram di nettali ay waxi wëli yu, wëli yu kat duul kuy indi sharia bu bees. Sharia moom yonent ko indi sallallahu alayhi wa sallam, xas na ñëw, dara dootu ci bees. Wëli yu fax ma jëddi rek lay indi. Aya baa ngi, wëli yu bi indi ci dégg boo xam ne nit ñi amuñ ko ci woon, wala hadis baa ngi, wëli yu indi ci dégg boo xam ne nit ñi amuñ ko ci woon. Kenn amuloon dégg googu njëkkoon wëli yu bi feeñal ko. Moo tax ñuy weddi naan lii kii du jullit, kii dafa weddi Yàlla, lii mu wax amul, ndax ñoom xam-xamu toxal lañ daan jëlee seen dégg, te xam-xamu toxal yi benn mosu caa wax lu mel nii. Lii rek moo tax seen weddi yi di ñëw. Alaaji Malik foo ko tuddee léegi ñëpp nangu ne wëliyu la woon. Alaaji Abdoulaye Niass, Baye Niass sax boo ko tuddee ñëpp nangu ne wëliyu la woon, waaye ba mu fiy nekk koo wax rek ñu ne accam. Kon nag mbir yi nii rek la mos di demee. Ku Yàlla nar a dimbale rek mooy gëm nitu jamonoom ànd ak moom, waaye fekk mu ngi teew rek kenn la ci ñëpp rek. Ña nga xam ne weddi rek mooy seen mbir, daw leen. Bu safaanu mbaax amee ñoom la, bu xam amee ñoom ñooy ñu réer ñi, ak luñ mën a jàng ci téere la jàng du xam-xam. Jamono bu nekk nag nii rek la. Kon sabab lu doomu aadama yi nag nañu yóbbe ñuy yittewu jaxasoog ñu baax ñi, góor Yàlla yi mel nii, te daw gaa yi nga xam ne ñoo safaan wanteeg ñoom. Képp koo xam ne kii mbiram daal mooy weddi rek, weddi rek, na xam ne kooku du jëriñu mukk ci wëli yu jamono. Ndax kat fitna yay dal gaa yay weddi wëli Yàlla yi jar naa moytu lool, ndax fitna la joo xam ne du yem ca borom yi ña ko moom rek. Te Yàlla nee na subhaanahu wa taala ci hadisul qudsi, takk na xeexam ngir sangoo jeeg ñi nga xam ne dañuy noonu wanteeg ay wëliyum. Kon kay ñooña bul fexe mukk ba jege leen, ndax fitna ja du yem ci ñoom rek. Kon sori leen ci lépp, soril sa njaboot ci ñoom ak seen lépp. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi gën a rafet njort ci wëlli Yàlla yi, ña àndoog ña nga xam ne ku àndoog ñoom yow baax la nga, dootoo yàqule mukk ci jamono. Ba ku la xam, ku la jege, loo jobootee day baax, dootuñ yàqu mukk. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooña. Ba beneen yoon ak jàmm.
Allah.